Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Kon Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed dafa ñëwoon seet si tey ku ñuy wax Serigne Aliou Bakhoum, bokk ci waa Niveau ji, waaye nag dëkkut biir Niveau ji, ci séeréer yi foofu la dëkk, waaye digganteem ak Niveau ji war naa dem ci ay 3 kilomètres wala 2 kilomètres quelque. Waaye saa bu ne da ngay yaakaar ni sax biir Niveau ji la dëkk. Lépp lu ñuy def Niveau ji moo fay njëkk, moo fay mujj, te bu wàññi ko day ñibbiwaat. Bés bu set bu xëyee dana ñëw Niveau ji, wàññeeku delluwaat. Waa njabootam gépp it ci sëriñ bi la leen nampatal, bëgg sëriñ bi lool ba yemalewu ko ak dara. Kon nag tey jii bu sëriñ bi wàccee ci këram, ah, loolu wax dëgg Yàlla moom xol sedd na ci guy, xol sedd na ci guy. Wax daal li may wax daal naan.